Alioune Badara Diop lay wuyoo, alias Zambala. Mu ngi nekk écurie mbër boo xam ne école de lutte Boy Niang la nekk, ci peggu Boy Niang numéro 2. Alioune Badara Diop mu ngi dayo bi mu ngi nekk 1 mètre 96, muy peser ay 118 kilos poids de forme. Alioune Badara Diop mu ngi yëngatu ci bëre dóor ak ci bëre simple, cosaanoo mbaaw, nekk un champion confirmé. Ci bëre dóor wone na boppam, parce que ku takkusaan bi mu am ak Mamadi Ndiaye, takkusaan bi mu am ak Serigne Ndiaye numéro 2 ak yeneen, moo wone ne kii def na ay jéegoom ci bëre dóor. Su ñu demee ci bëre simple bi, Alioune Badara Diop nekk na champion du Sénégal au drapeau du chef de l'État de Kaffrine ci 100 kilos. Mu ngi àndoon ak Reug Reug, ñu représenté région de Dakar. Reug Reug def 120 kilos, Alioune Badara def 100 kilos, nekk champion du Sénégal. Bu ñu demee ci bëre simple yi, am na mise bu mag boo xam ne tegoon nañ ko fi, Luc Nicolaï teg ko stade Demba Diop, 9 millions. Keroog moo ko jëloon ci Caaka Caaka Fay. Am na 5 millions yi ñu tegoon Kaolack, mu final woon ci ak Gane Seck, moo ko jëloon foofu. Donc ku mel noonu, heure bu ñu dem ci bëre simple, ñëpp dañuy xalaat ne moom bu fa nekkee war na bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko war a gagné. Kooku nag lañ indi tey di def portrait, muy Zambala, un champion bu ñu mënta bàyyi xel, war ko bàyyi xel bu.